Alhamdulillahi allazi yaasi man ahsanu bil xayri wal mafaasi.
Auzu billaahi mina seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Barki borom Tuubaa, barki Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Voilà mbokki taalibe yi, comme ni ngeen koy gisee saa su nekk rek, boobu ba tey ñu nekk fi nga xam ne mooy Touba, ànd ak liggéey bi comme ni ko Al Muntaxa woote, di ñaanal suñu borom yàggal taxawaay bi, wéral cëri ba liggéey bi àgg fu fawxa njortam. Di leen santaat bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak Seven Truth TV. Tey ñu ñëw fii nga xamante ne si ni mooy kër Serigne Mohamed Mbacke Kamil, dëkk ak waa Seven Truth fële ca Sangalkam, di kilifa goo xamante ni si ni oyof na toll, saa boo ko fëggee mu jóg ngir yittey askan wi. Ñu fekk si ko fii ci Touba si màggaluk Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul, mu nekk maamam. Dañ koy jox mu nuyoog askan wi nga xam ni ñoo koy seetaan, bu ko defee ñu am ak moom waxtaan rek ci li nga xam ni mooy màggaluk tey gi. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la jox sa wàccuwaay, di la jox kàddu.
Maa ngi nuyu askan wi yëpp, di nuyu mbokki Sénégal fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñuy nuyu bu baax waa télé bii di Seven Truth nekk Sangalkam, di la nuyu sëñ Cheikh, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp ak sa techniciens yi ak yi ñëpp rek. Di rafetlu bu baax nag seen taxawaay ci màggal gi, rafetlu seen liggéey bu rafet bi ngeen dem kër kilifa yi, dem ci li ngeen def, li ngeen war a def ci yaatal màggal gi, ci communication bi egg fa mu war a yegg. Yàlla na leen yàlla jàppale ci barkeb Sëñ Tuubaa. Waaye may sant yàlla bu baax nag, di ñaanal ak Cheikh Mahamadul Muntaxa, suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Noonu nii lañ koy ñaanale xalifa Sëñ Afiya muy ak Cheikh Saliou Mbacké, suñ borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Maa ngi nuyu askan wi di xaar rek incha allahu taala lu ngeen bëgg ñu waxtaan ko rek lu jëm ci bis bu tëdd bii di màggal gi ak mbooloo mi ni ñu mel, lu jëm ci wàllu jëmmi Serigne Touba it, lu ngeen ci bëgg rek incha allah moom fas ne pare nañ pour waxtaane ko incha allah.
Jërëjëf sëñ bi, xam naa kàddu gi lay njëkk a laaj rek mooy ren màggal gi fi mu tollool, jamono ji xat naqari métti lool, nan nga ko dundee ak mbokki taalibe yi ne si kër gi?
Loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Cheikh, parce que Serigne Touba moom xamul jamono ju naqari. Ñun murit dunduñu jamono ju naqari. Ñun xol bu nangu lañ xam. Xol nag bu nangoo xéewal rek moo ci topp, te xéewal moom waxtu wu ne day tooy. Ndax boo gëmee yàlla, gëm yonent bi, gëm Serigne Touba te muy dëgg, saa su ne yàlla dalay suturaal. Lépp loo dugg da nga ciy dugg ci bismillahi, génn ci alhamdulilah. Te bis bii nag muy màggal gi, bis la boo xam ne ku ci xalaat mbaa nga ciy tiit, yow xamoo sëñ bi. Ndax bis la boo xam ne sëriñ bi ci boppam waxtu wu ne da ciy wane boppam, wane ne mën na ginnaawam, man ginnaawam gi ñuy wax ci sëriñ bi ci màggal gi gëmees na ko ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax yow bis bi doo ci doon dara, te lépp lay fekk si, léppay jàppande, doo jaaxle ci dara. Da ngay geesu gis lépp mbokki taalibe yi def ko, te lépp nag mbokki taalibe yi xër gi ñu xam xër ci sëriñ bi ak itam xam guñ dégg giñ dégg sëriñ bi ci di jëfe ndigalam, moo tax kenn ku ne la nga am lépp ngay maasi andi. Ñii andi nañu mat, ñii andi ay gàtt, ñii andi ay ceeb, ñii andi ay boisson, ñii andi ay soble, mboolem jumtukaay bu ñu war a jëfandikoo rek mbokki taalibe yi fàggu nañ ko, bi ñu ñëw ñu àndaale ko waaw.
Voilà, jërëjëf sëñ bi, comme ni nga ko waxee rek ci leen di desaat ba tey. Màggal gi bi mu jufee, sëñ Muntaxa joxe woon ndigal ngir ñu wàcc ay kaamil, nga nekkoon ca Xelkom ca Serigne Saliou, te saa su nekk bu màggal gi musaane tere mu daal joxe ndigal ngir ñu wàcc ay kaamil. Ndigal loolu bi ngeen ko déggee lan la leen def yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ay ndongo nekkoon ca kër Sëñ Saliou?
Waaw, loolu moom alxuraan moom naka jekk ku xam njabootu Sëñ Tuubaa xam ne ñoom alxuraan waxuma la weeru safar waaye alo ci lañ dëkk, ndax yàlla def na dañ koy jàng di ko mokkal. Ñun mokkal moo duñ nekk di mokkalantu alxuraan, dañ koy mokkal mokkal gu wér a wér a wér, goo xam ne luñ bëgg a tari tari ko, buñ bëggee naafila kaamilu alxuraan la ñuy jël, nga xam ne ay bis yi semaine bi dañ ciy naafila kaamilu alxuraan ba mu jeex. Semaine bu jot ku bokk ci Sëñ Tuubaa ku ne alxuraan moom da moo ko ndox, daanaka ni ngay naaneem ndox nga koy mokkale. Loolu jagle la koo xam ne ndax Sëñ Tuubaa moo defaloon ki ñuy wax Modou Fall ca gànnaar, moo ko sawoon alxuraan, nga xam ne loolu yàlla bi mu koy defal Jibril, bi mu koy defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Jibril la yónni, waaw, ne ko iqra, Jibril sako yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sëriñ Tuubaa defal na ko nit kon koo xam ne am naar la ca gànnaar, ñu koy wax Modou Fall. Kooku Sëriñ Tuubaa sana ko alxuraan ci 3 fan. Waaw, ci 3 fan, ndax axateytu ko alxuraana tilaawatan wa tajwidan wa tafsiran. Keroog bim ne ko taril, ci lay tari ba inama sabilu, mu ne ko doy na, demal ba ëllëg. Bi mu demaatee ba ëllëg, bi mu ñëwaatee, mu teg, mu jël, mu daal di jël loxoom teg ci bopp bi, daane ko taril, muy tari di tari di tari di tari di tari ba egg ci walaatu jaaliloo, mu daal ne ko taxawal, mu taxaw, mu demaat, mu ne ko demal ba ëllëg. Bi mu ñëwaatee mu tàmbalee walaatu jaadiloo ba naasi. Loolu kon Sëñ Tuubaa mooy borom alxuraan. Te yàlla nee na, Sëñ Tuubaa nee na alxuraan yàlla jox na ma ko ci anam gu ne. Yàlla jox na ma ko, may na ma ko, yàlla sarax na ma ko, yàlla jaay na ma ko, lépp sa lépp mu wax ko. Kon moo tax alxuraan moom bu ñu waajee, bu ñu ne wàcca li ñuy waajale lépp nag, lu mën a doon lu ñuy def, rawatina màggal gi, li ñu koy waajale mooy alxuraanul karim lañ koy waajale. Moo tax jàng nañ ay lim yu bare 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 yoo xam ne neexuta sax lim, ndax bari gi mu bari, te du caagi ne Touba rek lañ koy defee. Dañ koy defee partout dans le monde, fépp fu kër Sëñ Touba nekk dañ ko fay defee, fu mu mën a nekk ci àddina, ndax kër Sëñ Touba yi région boo dem am na fa, village yoo dem am na fa, réew moo dem am na fa. Réew yi amul kër Sëñ Touba ñu ngi préparé pour jënd Atlanta, maanaam après Atlanta noonu rek, ñoom seen màggalu tey ji am na mara bu ma jot, ñoom nee na ci salle bi ñu ko defee, ñoom ñu ngi cotisé pour bëgg a jënd seen kër Sëñ Touba. Boo demee ci état yi ëpp ci Amérique, daanaka ñoom am nañ ay kër Sëñ Touba. Boo demee Italie fekk fa ay kër Sëñ Touba. Te yooyu yëpp dañuy jàng ay alxuraan bu safar gi dëgmalee, ak sëñ bi bu joxee ndigal ci nañ jàng alxuraan, dañ koy def. Kon alxuraan moom mooy lépp jullit. Moo tax lépp lu ñuy tàmbali alxuraan lañ koy tàmbalee. Ak Cheikh Saliou Mbacké nag, comme ni ma la ko waxee woon ci émission bi passé, moom dafa fonkoon alxuraan ba ñun bu safar masaana jub, ni ñuy xamee ne safar jub na, alxuraan jee tax, ndax ñu ñëpp dañuy maase dem dajaloo ci genn kees. Buñ demee ñu tas jukki yi, nga xam ne lañ fay jàng ci ay kamil, ay junni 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 kamil lay doon. Dañuy jàng ba tàkkusaan, ñu daal di bàyyi. Léeg-léeg ñu jàng ba timis ñu bàyyi. Waaw, waaye waxtu wu ne it bu ñuy jàng dañuy indil ay bernde. Waaw, dañuy indil ay bernde. Loolu it ba tey Cheikh Mamadou Mountakha mi, taxawaay boobu ay waajuram amoon, Cheikh Saliou amoon ko, am ci moom yaakaar, yaakaar jooju Sëñ Mountakha tasu ko. Noonu ko Sëñ Mourtala amoon, amee woon ak i waajuram, yaakaar jooju tasu ko, ndax Sëñ Mountakha ku fonk alxuraan la. Boo demee këram bu wéetee, yorub jukki, yor jukkib alxuraanam, maa mu yor jukkib xasaayitam. Ku fonk alxuraan la lool lool ba egg ci lool. Loolu daal Sëñ Cheikh mooy li nga xam ne moom la ñuy waajale lépp. Alxuraan moom la ñuy mooy ubbikaay bi, te ci la ñu ubbee lépp. Te Sëñ Tuubaa moom àggoon naag moom foo xam ne wax nañ ne lal yi, lal ay lalam alxuraan la ci daan sol ba mu fees, mu toog ci suuf naan ko: yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Waaw, kon alxuraan moom mooy lépp Sëñ Tuubaa, waaye lépp Sëñ Tuubaa it alxuraan mooy lépp Sëñ Tuubaa, waaye Sëñ Tuubaa it léppam alxuraan la. Waaw.
Jërëjëf sëñ bi, ba tey si waxtaan wi leen di continuer rek, comme ni ngeen ko gisee ñu koy amale fii ci kër Serigne Mouhamed Mbacke Kamil. Ba tey ci màggal gi rek, ak beneen laaj bi nga xam ne dañ na koy laajaat, mooy Serigne Touba màggal gi njëkkut mu woote ko Touba, avant Sëñ Fallou di koy di woote Touba, fan la ko daa màggale ak mbokki taalibe yi?
Waaw, màggal gi sëriñ bi njaareem la ko wootee ba maanaam 1900 nag, 1900 bi teewluwuma ko. Waaw, waaye sëñ bi 1927 la fi jógee, te am na ñu ne màggal na ko 3 at, am na ñu ne màggal na ko 2 at, waaye booba sëñ baa ngi njaareem. Waaye sëriñ bi nag la ma waxoon ci lu siiw loo xam ne maanaam amut waroo, dafa waxoon ne dama bëgg ngeen santale ma yàlla, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nang ma santale yàlla, ci ginaar ba ci giléem. Moom ci am xar la ko tàmbalee woon. Daa dane woon fu waay nekk, fu waay nekk googu nag ba tey mi ngi am, ndax bari nañu am ngànt ñoo xam ne tey foo dem ci réew yi ñi ngi màggal. Am na ñoo xam ne ay mbokki jullit lañ te dañ koy màggal. Man xam naa ñoo xam ne sax ay taalibe seex lañ te dañuy màggal fañ nekk màggal gi, ndax yëg nañ mbégte mi nga xam ne xam nañ ne Sëñ Tuubaa maanaam du pour murid yi, du pour kii, Sëñ Tuubaa pour Sénégal la. Waxuma la pour Sénégal, waaye Sëñ Tuubaa ku ko xam pour adduna bi la. Waaw, pour adduna bi la. Waaw, rawatina nag ñun olof yi, ñun ñi nga xam ne dañuy dañ dañ maanaam dañoo dëkk Sénégal, bu ñu ne olof maanaam ñun ñëpp dañ ciy dugg, ndax Bawal Bawal a ngi ci, Kajoor Kajoor a ngi ci, Saalum Saalum a ngi ci, Beneen xeet a ngi ci, waaye ñun waa Sénégal ñun ñoo am sens bi ñu amee Sëriñ Tuubaa. Ndax ñun bu ñu amutoon Sëriñ Tuubaa lu ñuy jar dara du ñu jar, parce que ñun ñoo gën a dëgër bopp ñëpp. Sénégalais dafa dëgër bopp, sénégalais dafa am fit. Waaw, bu ñu amutoon Sëriñ Tuubaa kon ñun ñoo yées ci réew yi. Moo tax ndokk nag bi ñu amee sëriñ bi, moo tax sëriñ bi njaareem la ko defee. Woo daa di ne képp koo xam ne nag maanaam sama mbég sa mbég la nag ma sant la Yàlla. Taalibe yi fu ñu mën a nekk dañ ko daan defe. Bi sëñ Fallou ñëwee la ko woote fii. Loolu moom noonu la demee. Sëriñ bi def na ko fa 2 at wala ñett, loolu daal wax nañ ko. Waaw, ñii ne ñaar la, ñettut, ñii ne 3 at la. Waaw, waaye ba mu koy def daal ci lu leer daal mooy woo na ku ñuy wax sëñ Balla Fally Dieng dara la ca, sëñ Moulay Bousso it dara la ca. Waaw, loolu daal mooy li wér.
Jërëjëf sëñ bi, mu mel ni waxtu wi xaw nañoo jàtt, waaye dañ lay joxaat kàddu gi rek nga dénkaat ñi nga xam ne ñooy taalibe yi ban taxawaay lan war di am saabu màggalu ko Cheikhuna Ahmadou Bamba gi jubsee wala bu teroo, ndax waxoon nga ko ci fan yële jàll que ni dinañ dem ba di gàttandu màggal gi di koy di gunge. Yan soññee rek ngay wax mbokki taalibe yi?
Waaw, taalibe yi moom ñu xam ne lii day loo xam ne li ci nekk ci ay xéewal, li ci nekk ci ay njariñ, ñun sax ump nañu, waaye ñun nañ ci ne te ñu fexe ba màggal gi kenn ku ci ne bul ne dara waruma ci, ñëpp kenn ku ci ne loo man. Ndax tey yéen waa Sewin Turux ànd ngeen seen participation ci màggal gi, parce que macha Allah waajal ngeen ko avant, yéen a ngi ci biir màggal gi. Ah, loolu nag alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi nag taalibe yi itam alhamdulilah ñoom de suñu ginnaaw ci màggal gi, ndax ñoom itam takku nañ seen def liñ mën lépp seen doole, andi seen i addiya. Ñii andi nañ addiya xaalis, ñii andi addiya leneen ak leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Waaye li may dénk sama bopp rek di ko dénk mooy ñu góorgóorluwaat te fonkantewaat te xam ne Sëñ Tuubaa ñëpp la. Sëñ Tuubaa ku Yàlla tawfeexal nga xam dara, nga xam dara ci Yàlla wala nga xam dara ci lu baax, da nga ko gëm, da nga ko wóolu, da nga ko topp. Ndax tey da ngay xool kii sama wet nii, Mali la jóge di sama taalibe, te boo demee Mali bari na ñoo xam ne dégguñ sax olof. Waaw, waa Gambie fii lañ toogoon sànq, ñoo xam ne ay Gambien lañ ak ñeneen ak ñeneen. Kon Sëñ Tuubaa ñu ngi ne toog sax, waaw, ñoom waa Gambie lañ, waaw, mu ngi noonu, ña ngi ne toog. Kon waa Casamance tamit kasaalika, waaw. Kon da ngay xam ne kon Sëñ Tuubaa maanaam te nag waxoon na ne bis dana jot ñi may gëm dëgg di ma topp duñ dégg olof, duñ sax làkk wolof. Waaw, ndax nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ko gëm te topp ko dëgg dégguñu arab. Waaw, ñi gëm yonent bi laax di gëm ay régal maam dëgg duñu làkk arab. Tey boo demee ñi arab yi ñoo gën a, na ma Yàlla baal, yonent bee tax, waaye arab yi ñu ëpp caay-caay ñëpp. Waaw, ñoo gën a doy waar ñëpp. Maanaam ñoom li ñu xam aka bari, aka ñoo jàng addis, dañ koy mokkal, dañ koy jekku, waaye defu caay-caay du dara ci ñoom, comme naa ndox dañoo woyofal diine. Maanaam ñi nga xam ne dégguñu olof nag, jànguñu, daanaka boo xoolee ñi pratiquer diine dëgg sax seenum njàng du sori. Waaye nag nit nag li may faral di wax toujours ne li ñu war a gën a def, Sëñ Muntaxa ubbil ñu bunt bi ba def fi université bu mag boo xam ne alhamdulilah Yàlla na ko eggaleeg jàmm, mooy nit ñi dañoo war a góorgóorlu ci gën a xam, gën a jàng. Waaw, ndax Yàlla mënoo koo jaamu te xamoo ko. Waaw, bala ngaa jaamu Yàlla da ngay mën nga cee nekk nag, waaye ngay sàkku xam-xam, parce que tey nit ñi li leen ñor ñu ngi ci jariñu. Bu fekkee wàllu àdduna la, ñu ngi koy jéem a xam. Ñi kenn ku ne ci la ngay yëngu. Am na ñoo xam ne wàllum football bii, am na xale yoo xam ne boo leen laajoon sëñ bi Sadio Mané lu muy fayoo ko léegi ñu wax la ko. Waaw, Sadio Mané parcours am lépp lañ lay wax, la ko dale ci maanaam waaw kay ñu mag ña ñoom jéego xuma Maradona nag dañ lay leeral lépp. Loolu da leen a ñor. Moo tax nit ñi na leen diine ñor. Waaw, na leen diine ñor, parce que tamit ñun ñi nga xam ne ay guide lañ nekk, ñoo xam ne dañoo yori ay mbooloo, bu ñu sañoon nit ñi dañ ñuy laaj, rawatina ñu laaj ci wàllu diine. Waaye daanaka boo xool nit ñi sax seen yite àdduna lañ ñuy gën a wax ka seen wàllu diine. Waaw, ku ci ñëw daanaka sama mbirum kër ga ñaanal ma ci, wala soxna sax, wala damaa bëgg a takk lii wala laa, wala defal ma lu may ubbi wala nangam. Waaye ngir ñëw la ne la diine sàngam laaj la benn masala, At mi moom ba muy dul kenn la ko ciy laaj. Waaw, loolu nag musiba la.
Dafa am bokk.
Waaw, loolu kersa waru ci am, parce que diine ji diine laaj la. Alxuraan dafa wax ne fasalu ahla sikri in kuntum la ta'lamun. Parce que tey tamit xam-xam day nelaw. Maanaam tey li ñu jàng ñun, man am na téere yoo xam ne bu ma ko gëjee liir kenn xamut nu mu toll. Am na yoo xam ne ba ma ko bëggee laaj faaw ma dem ubbi waa téere bi. Lu waraloon ma dañ ma ko laaj. Léegi nag bu fekkee laaj ñu la ko te yow li nga war a jëfandikoo ci sa diine yaa ngi koy jëfandikoo, ah daanaka da ngay dem ba liy nelaw ci yow day bari. Waaw, moo tax nit ñi nañu buñ di am kersa di laaj, nañu góorgóorlu di laaj, parce que laaj ab jullit da ko war di def. Ku xamul da ngay laaj. Sëñ Moussa Ka nee na man ku xamul laajul ku xam xaw ma wala yam. Waaw, man ku xamul laajul ko xam xaw ma wala yam. Xamoo laajoo yow amoo lay. Boo xamul da ngay laaj. Waaw, léegi boo laajee nit ki bu xamee wax la, bu xamut moom itam warut am kersa ne la xaw ma, demal seeti ko xam, wala moom wax ku mu gis ne xam na mooy la demal ci diw. Waaw, loolu mooy yëf yi. Nit du rëy, nit du am kersa ci lu baax.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ni yéen a doon teewlu waxtaan wi nga xam ni doon nañ leen ko dégtale fii ci kër Serigne Mouhamed Mbacke Kamil. Kon xam naa foofu la ñuy tàggoo ak yéen rek, jox ko kàddu gi mu ñaanal askan wi, bu ko defee ñu joxantewaat dig daje ba beneen yoon incha allah. Sëriñ bi, looy jeexale rek bala kaa defal ñaan mbokki taalibe?
Waaw, li may jeexale de sant mbokki taalibe yi nga xam ne nag di ñaan ñu jàllu ci jàmm ak salaam, waaye di ñaanal mboolem ñi nga xam ne rek ñoo féete ci màggal si fii ci kër gi di kër Sëriñ Abdoul Aziz Mbacke. Ñoo moo xam fu tarixa mën a nekk, muy tarixa yëpp, ndax fii ñëppay màggal si, Laayeen dana ñëw, murit dana ñëw, ñëppay ñëw. Kon képp ku ñëw rek yàlla na yàlla fajal sa ajoy biir ak sa ajoy biti, yàlla nañ ko fekk ay ati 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 at. Seen télé bii nag yàlla na raw télé yëpp. Waaw, Seven Truth daal yàlla na raw télé yëpp, ndax nee naa leen Seven Truth moom mooy suñu télé bi nga xam ne ñun gis nañ ci suñu bopp. Yàlla nañu yàlla jàppale ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Alhamdulillahi allazi.